Dikkati naa bu dee diggee bor la, ñàkk koo jëfe wor la. Tribune yéen kaayub des média bi naan man rigal baaraam ma ñëw ak président Diomaye ciy digge yoo xam ne defoon na ko dee ci jamonoy campagne. France daal xidéem président Diomaye, président xale, defoon nga fi ay digge ci Conseil supérieur bu magistrature. Loo ci manti déggit, yéen kaayub des média bi naan man tension. Ah, laaj ba mooy président da koo fàtte wala lan moo xew ci diggante bi? Ndax fii réew mi tollu, exécutif bi ci boppam mooy contrôler lépp lu jëm ci wàllu yoon, jaarale ko nag ci Conseil supérieur bu magistrature bi. Justice bi nag soxlab ca gël gu yëm boo xam ne mooy tax mu mën demal boppam, jëfalee boppam, mën a jouer ab rôle boo xam ne mooy doon gardien des libertés. Wékku ci bind ak benn xaatim, daanaka ñàkkub liberté mënta weesu loolee. Tribune naan man bul demagum de. Ma ne ci jamonoy campagne électorale, moom Ousmane Sonko xamle woon na fi dees na tàbbal géej coowal ngóor jigéen, jeexal ko ci réew mi. Mu xamle woon ni bu ñu faloo dees na jël borom ñaari tur yi, ku ko jëfee ci réew mi attee la nekku faatu bakkan, maanaam criminaliser homosexualité ci réew mi. Yéeni kaayib des média bi naan man tension. Ah, loola it France daali xidéem. Ñaar ci proposition de loi def nañ ko ci Assemblée nationale. Moom El Malick Ndiaye mel ni ku ci wéeru concu. Ababacar Mbuub naan leen gaaw leen, lagg leen, respecté leen la ngeen digoon askan wi ci wàllu woowee, respecté leen loi bi ci wàllu woowee, ndax fi mu ne nag lay jeex na. Président Assemblée nationale amatoob lay ci lii. Defal nan la proposition, wooteel ñu wote ko, ndax nag moom Ousmane Sonko dafa ni woon bu faloo loi bii jël borom ñaari tur yi attee leen ni kuy faatu bakkan, boobu leen loi dina bokk ci priorité am, bokk lu muy njëkk a yóbbu ñaabar ñaabar rek moom Assemblée nationale. Boobaak léegi at furaas. Ababacar Mbuub naan leen na gaaw. Le Quotidien, Le Quotidien mel ni ku naan man El Malick nga tudd de. Fi mu ne daal dafa mel ni ku réer ci air yi, ndax BP yi nag ma ngay menacé ni dina saisir ay Airbus yoo xam ni compagnie Air Sénégal moo ko yore, ndax nag daf ko yoreel ab bor boo xam ne mi ngi toll ci 12 milliards. Walf Quotidien naan man booba ca tàbbal géej loi d'amnistie bi dafa mel ni daal Guy Marius Sagna politique bi daal mi ngi ko bëgg jël lamber loo ko tàbbal géej activiste ba. Laaj ba mooy ndax yéen a ngay xàmmee Guy. Dakar Times naan man tension, ah, du Guy Marius Sagna kese de. Collectif bu universitaire yi nga xam ne ñoo doon xeex démocratie ci réewum Sénégal ne woon loi d'amnistie bi wote ko mooy faataat ñaari yoon martyr yi nga xam ne 2021 ak 2024 dañoo lor woon ci manifestation yi. Ñooñu it anañu? 222 ci ay universitaire la nu woon xaati moon ak pétition ci mars 2024. Dakar Times naan maan fi mu ne texte biñ bindoon di naqarlu loi d'amnistie bi lépp ngi ci yéenekaay bi, te yàggul dara, 12 weer ci ginnaaw lañ ko defoon. Ku xaati moon ci lettre boobee sab tura ngi ne fàng ci yéenekaay bi. Coow la mooy at ci ginnaaw lañ ko defoon. Ci temps Sénégal moralement mi ngi nërmeelu. Élite intellectuelle universitaire bi tàmbalee jooy ba wadd di seey daal seen cell cellaaral gii nag tey xel mel ni kuy jox dëgg ña nga xam ne dañu ne woon ñoom université yi la ñu réagiroon mars 2024 tey te ni woon dañ doon défendre démocratie, doon défendre état de droit, doon défendre dëgg. Teguñu ko woon fenn lu dul ay combat politique boo xam ne amut woon benn intérêt. Te dafa mel ni wax joojee ngi dëggu. Tey jii askan wi su boppam mi ngi sàkk ñu tàbbal géej loi d'amnistie bi yépp. Ñoom 222 universitaires yi nga xam ne ñoo naqarlu woon boobu le loi ban koy samp ni cell seey kay ci jaww ji, bàyyi nag état bi fi nekk muy defar ab loi boo xam ne daf ko taillé sur mesure. Ñu ne tekk sur soi naan maan coow li coow li ci loi d'amnistie bi. Birame Souleye Diop ak maître Omar Youm ña ngay xuloo ni ku nekk ci buntuk teen. Les Échos yéeni kaay mel ni ku naan maan li jara xuloo ngi nii. Sénégalais yi nga xam ne dañuy faatu bitim réew, moom état bi day dina teggi koppar ga mu defoon dippee woon ko aide de secours. Loole ñu dugalaat ko woon di andi seen ni néew fii ci réew mi. État bi génne na ci loxoom kon yokku dayam. Laas naan maan waxtu woowu yorinu port autonome bu Ndakaar day mooy coow ci réew mi ba tey. Port Afrique pesage, jafe-jafe ci wàllu dem ak dikk. Yéen kaay bi naan maan transporteur yi ña ngay menacé ne boo moytul dees na bloqué port ba. Waxtu woowu leen fa yéen kaay naan maan maître Augustin Senghor ak Seydina Diagne day daal di nañ leen di dóor ban tëdd. Xot menacé ci benn semaine. Diplomatie sportive bu réewum Sénégal jël ñaari kuuyu mittiwaay. Maître Augustin Senghor daal di ñàkk ca conseil exécutif bu FIFA. Seydina Diagne daal di ñàkk moom it ca élection secrétariat général bu association bu Comité national olympique africain. Diplomatie sportive boo xam ne daal dinay woyof toll mel ni bu diplomatie yépp bu réewum Sénégal ñàkk influence ba mu amoon ca bitim réew. Yàggul dara leen fa yéeni kaay naan maan CEDEAO diplomatiquement retiré na nag médiation ba nga xam ne daf koo joxoon président Diomaye ngir mu waxtaan ak pays yu Sahel yi, jébbal ko nag président bu yees bu Ghana. Fi mu ne nag ñaan Yàlla rek Amadou Hott daal di jaar ci jàmm. Le Mandat yéeni kaay naan maan waxtu woow moom docteur Cheikh Dieng 7 weer gannaaw dàqam ma ngay defi révélation.
Ci 680 milliards, waaye ci àtte boo xam ne yëgul tinul fekkewul te gën a samp nag ci ne lam doon wax jógu ca. Ay marché yaa ma neex moo am. L'Indépendant naan man waxtu woowu ay entreprise day ñi ngi xoju ba mar day taali ci bor yoo xam ne daanaka toll na ci 3000 ci milliards te état yoreel leen ko. Secteur BTP di tabax mi, entreprise yu ndaw yeeg yu digg doom yi, ci 100 boo jël 90 ci entreprise yi Sénégal ñooma, 100 boo jël 40 ci xëy mi ñooma. Fi mu ne nag ñi ngi ciy jafe-jafe yoo xam ne maar day taali. Tribune yéen kaay naan man boobu it ñu ngay coupé ay signal. Sud Quotidien naan man coupure yoo xam ne amul préavis dal RDV, ITV, Touba TV, Africa 7, Bantamba TV ci TNT bi. Yéen kaay bi naan man bras de fer bi jeexagul. Walf Quotidien naan man TDS moo leen asphyxié, di sàkku nag ay frais de diffusion. Njiital TDS ci Vox Populi naan tension kecceet ñu ca. Partenaire technique bu TDS SA moo bëgg nag réduire bande passante bi. Le Point ci naan man waxtu woowu moom président Diomaye ma nga janoog Serigne Mountakha Mbacké, mu naan koon sama biir xol laa la def. Président Diomaye ngay confirmer naan mooy Sonko, Sonkoy moom ca Touba. Xalif bi naan président Diomaye mënumaa ñàkk bëgg koo xam ne dafa bëgg borom bi subhaanahu wa taala, te man borom bi rek laa bëgg. En relief naan maan waxtu wa ñu naan ma nga garde à vue, waaye tam jàpp nañ promoteur bii di Modou Khoule, ma ngi koy weddi ba mu set wecc moom Modou. Subateel naan maan ak lu mën a am, jàppal ni it maire bu Dionewar jàpp nañ ko ci wàllu màngaan gi leen ko jàppee. Dañoo njortu ne day organiser nag ay voyage yu màngaan kat jaarale ko ci gaal gi. Am na ci ñoo xam ne moom ca Basaar lañ leen tegee loxo. Ci 121 ci ay màngaankat, 111 ay sénégalais la ñu libéré nañ leen. Procédure nag ñi ngi ci yoon wi ngir bàyyi waale ña nga xam ne duñu ay sénégalais te bokk ci mbir mi. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.